Leçon numéro 3, Masalikul Jinaan. Isil asoodu, naka aji iñaan, laysa santi faahi, déet muy aji jariñu, bi fadli man, ci ngëneeli ka nga xam ne xaasara, bokkante nañu jamono, bi tibaahi, ci topp Yàlla. Ku iñaan moom du nekk mukk koo xam ne dina mën a jariñoo xam-xamab ka muy iñaane, ndax moom moo mii di aji iñaan, wala yasurruhoo, dootu ko bégloo ci àddinaam, madal asmaani, giir ak ndundam, siwa alakihi, ndare du kooke muy iñaane daa alku mbaa mu faatu, bila tawaani, ci lu dul ak yeexe. Benn soxla boobu rek lay amati. Asana laahu, yal nanu Yàlla musal, minal asoodi, ci woy añaan ya, wa kulli mubxidin, ak képp koo xam ne daa bañ waaju baax, wasil juhoodi, ak ci képp koo xam ne boroom ak weddi la waaju baax. Amin. Man Sëriñ Tuuba ax yeytu, dundal naa fii ci téere bii ngay jàng muy Masaalikul Jinaan, maa lépp loo xam ne amaatohoo, rayoon nañ ko, alwara, mbindeef ya, minal huloomi, ca xeeti xam-xam ya, is ngir raahum, daf leen a gaaroon, alkara, ngëment la. Moo tax yañu sàggane woon yépp ba daanaka rey ko ci xeeti xam-xam, man Sëriñ Tuuba dundalaat naa ko ci Masaalikul Jinaan mi ngay jàng. Laxala ni, ndax lee Yàlla fay ma ci ujusa ak pay xaddan ëllëg, bil usna, ca pay ye gën a rafet muy ajjana, mahal yadaali, ànd ak ma bokk ko ak yadaali, fil maqari, ca saxukaay ya nga xam ne al usna mooy saxukaay ya gën a kowe di ajjana. Amin. Wat lubu, maa ngi sàkku man Sëriñ Tuuba daxwata, ak ñaan, mi man tukkee ca ka nga xam ne nazara, xool ne téere bii di Masaalikul Jinaan, maa ngi sàkku kooka ñaanal ma. Wa mi man, ak ka nga xam ne mu tallihin, yër na téere bii di Masaalikul Jinaan, man Sëriñ Tuuba maa ngi sàkku kooku ñaanal ma. Fahra, rawaate na man ka nga xam ne xaraha, jàng na téere bi ba xam njariñ yi nekk ci biir yépp, kooku tamit maa ngi sàkku mu ñaanal ma man Sëriñ Tuuba. Wa kullu man, ak képp koo xam ne nasara, xool na téere bi, fal yadduhu, na ñaan, lanaa, ñeel nu, mu ñaanal nu, bi xëyri, ci aw yiw, maa yiw wa nga xam ne yu doxaa des na ko ñaanal li abdin, ñeel jaamab Yàlla boo xam ne ëhsana, rafetal na ko, rafetal na loolee nga xam ne ab julit war na koo ñaanal jaamab Yàlla bu rafetal. Maa ngi ñaan ku xool téere bi nga ñaanal ma yiw woowa. Isi du u, ndax naka ñaan, yan faw, dana jariñ, maytan, aji faatu, fil xubóori, ci biir bàmmeelam, wa yan faw, te ñaan googu tamit dana jariñ, alxayya, kay aji dund, wa yujibul ujóor, te ñaan googee tamit dina jur ab yool ca ka koy ñaan. Samaytuhoo, tudd naa téere bi man Sëriñ Tuuba Masaalikal Jinaani, suubu waayu ajjana. Képp ku jàng xam-xam bi ci ne te di ko jëfe, yaa ngi teg sa tànk ci yoon woo xam ne dalay yóbbu ba ajjana. Fi jammihi, fi jamhi, ci dajale gi nga xam ne téere bi dajale na ko, maa lépp loo xam ne faraxoxoo, wasaare woon na ko, ak daymaani, sang ba ñuy wax daymaan, lépp indil naa la ko ci téere bii. Is ngir kulluma, lépp loo xam ne nasa, yaxal naa ko bii ci téere bii, nazima, ma def ko ay way, loole fil xatima, fil xaatima, nekk na ca téere ba ñuy wax xaatima, jixtu, indi naa ko bii ci téere bii. Mu ne lépp loo xam ne ma nga ca téere ba ñuy wax xaatima, indi naa ko fisal kitaabi, ci téere bii ngay jàng. Summa axastu, topp it jël naa, mina sëhëbi, ci téere ba ñuy wax sëhëb, jël naa ci ay xam-xam, Fawaahidan ay njariñ yu kowe biha indi ko ci téere bii. Mu ne mboolem xeeti xam-xam yooyu nag at mamtu mottale naa ko loxo téere bi ngay jàng. Wa rubbama fihi bariana ci biir téere bi ngay jàng muy Masaalik, usidu ma dolli ci, maanaam ma yokk ci ba duma lenn loo xam ne ak xusu maa ngi ko jële min xayrihima ci yeneen téere yu dut yooyu, indi naa ko ci téere bi li takmiili ngir mottale ko téere bi di Masaalikul Jinaan. Teyit loolee maa ngi ko jële min kutubi xaw mi ci téere yi gaa yu baax ya nga xam ne ñooy gaa yu sell ya nga xam ne seeni xam-xam sell na, ka Ihyaayil Uloom, ni ki téere bu ñuy wax Ihyaayil Uloom, jël naa ci ay xam-xam andi ko ci téere bi di Masaalikul Jinaan. Wa Junnatil Muriidi, ak téere bu sell boobee ñuy wax Junnatil Muriid, jël naa ci ay xam-xam andi ko ci téere bi ngay jàng di Masaalikul Jinaan. Junnatil Muriidi moomee nga xam ne li Seyxil Karim mooy téere sunu sëriñ bu tedd ba. Lakin waaye isa zakartu bu dee tudd naa xaala baatab xaala ci téere bii bi damir na nga farajihu na nga delloo bi damir damir ja na nga ko yóbbu ilal Xazali jëme ko ca imam Xazali. Saa soo déggee ma wax xaale ci Masaalikul Jinaan rek man Sëriñ Tuuba, xamal ne la ma ca wax jama cay teg imam Xazali moo ko wax. As-sahir kay ku siiw ko ci xam-xam bu sell jëm ca diine. Wa xayruhu ak yeneen gaa yoo xam ne min aulaayil xurri bokk nañ ca sang su tedd say waroomi xam-xam. Bu dee nag tudd naa ci waxi ñooña, usarrihu dinaa leeral al isma aw turam loo ñeel ko bi sikri ci tudd ko ba mu leer nañ. Wa ay suma sakartu saa soo xamee ne nag tudd naa laf sa xultu baatab xultu, saa su ma ko ci waxee nag fa min mahaani xawlihim tukkee na loo xam ne nekk na ca seen maanaay wax, xamal ne baatab xawlu boobi baatab xultu boobi ma wax fa naqaltu toxale naa ko min mahaani xawlihim ci seen maanaay wax ñoom gaayu baax ya. Fa kullama lépp loo xam ne nag fii maa ngi la koy jàngal ci Masaalikul Jinaan saxiixun lu wér la, usbita tayit lu sax la. Fa assini zann na nga rafetal sa njort yow mi jàng Masaalikul Jinaan bii ci téere bii, wasbita te nga saxal lépp loo ci jàng nga xam ne lu wér la. Wala yasudduka bum la dëdduloo téere bii anil xabooli ci sab xol di ko nangu, kaw nii ci nekk gii ma nekk man Sëriñ Tuuba xasiiral baax yi di aji gàtt ji ay jéego fii asal jili ci gileeg maas. Bul jàpp ne ñee nit ñu weex lañu te ñoo ma fi jiitu, may doon boroom ak aji gàtt ji jéego ca seeni daraja ba tax ngay xeeb sama téere bii di Masaalikul Jinaan. Bu ko xeeb mukk. Wala yasudduka bu mu la dëdduloo tamit téere bii ma dal asmaani diirab jamono an axsihi ci jàpp gi nga xam ne jàpp nga ko kaw nii sama nekk gi man Sëriñ Tuuba mina soodaani ma bokk ci nit ñu ñuul ñi, bum tax nga won ginnaaw téere bii di Masaalikul Jinaan. Is ngir akramul xibaadi ke gën a màgg ca jaam ña indallahi fa yàlla aksaruhum mooy ka nga xam ne moo leen gën a baril taqawan ak ragal yàlla bilaastibaa'i ci lu dul génn lënt. Na nga góorgóorlu ba jàng ko, ndax ka gën a màgg ci jaami yàlla yi mooy ka nga xam ne moo ëpp ak ragal yàlla. Fa laysa yujibu déet muy waral sawaadul jismi ñuul ak yaram safahatal fata muy waral ndofas cam. Yaram wu ñuul déet muy waral tax nit ki dof. Wasoo al fahmi ak ñaaw ak dégg ba am xelam tilim ba déggam ñaaw. Déedéet, ñuul ak yaram waralul ak ndof, waralul ñaaw ak dégg. Wala tëdda bul bàyyi mukk nasmiya sama téere bi man Sëriñ Tuuba yaa nabiilu yow aji xellu ji Li àddami ittibaahi, ngir jàpp ne man mii daal jaamu yàlla yi ma ciy joxoñ gis na goo xam ne duma ko topp. Maa aqoolu, lii may wax bul jàpp ne man duma ko topp. Ba tax yow tamit nga ne doo jàng téere bi, doo topp liñ la ciy jàngal. Aha kañ, nanga ko jàng rek te topp ko, ndax boo ko toppee di nga am ngërëmal yàlla ëllëg, yàlla fay la àjjana yu kawe ya. Yàlla na ko yàlla nangul. Yow miy déglu leçon bii di Masalikul Jinaan, muy ñetteelu leçon bii, jàppal ne am na benn professeur bu ñuy wax Souleymane Bachir Diagne, université moo fa gën a kowe ci xam-xam. Mi ngi wër ci àddina bi yépp ca université di fa joxe xam-xam. Daanaka mënta def 15 fan ci Sénégal te demul ci menn réew ci bitim réew ndax xam-xam. Moom nag bi muy commentaire Masalikul Jinaan bii Sëriñ Tuubaa bind, leçon bii tax leçon bii ngay dégg ak maandu gi ci Sëriñ Tuubaa wone ci xeeti xam-xam yum fi wone, dina joxoñ boroom, dina leeral aw turam ba mu leeral fa mu jóge. Maandu googu mooy maandu gi nga xam ne képp kuy bind war na la ca la ngay bind, ndax xam-xam kudut nitu yàlla mënoo koo jële ci asamaaw di ko bind, danga koy jële ci boroom xam-xam. Leeral nag xam-xam bu ne fa mu jóge mooy maandu ga nga xam ne moo jaaxal Souleymane Bachir Diagne ci Sëriñ Tuubaa, ba tax mu ne ñi nga xam ne ci matière bind la ñuy liggéeyee ba nekk troisième cycle ca université yu mag ya, Sëriñ Tuubaa dépassé na leen ci xam-xam. Kon professeur moo wax loolu ndax leeral ak maandu gi Sëriñ Tuubaa maandu ak ni muy leerale. Ñiy bind nii nag bariwut. Loolu nag moo jaaxal Souleymane Bachir ba muy tagge Sëriñ Tuubaa ba ne troisième cycle ña fa ne toll fa ci xam-xam ak bind, sëriñ bi romb na leen ci maandu ak ci xam-xam ak bind. Wasalaamualeykum.